Ñun nag suñu njaboot gi sonn nañ. Ca jàmbaar lañ.
Cheikh Thioro Mbacké, man woo naa ko téléphone, ñu waxoon ci wàllu ndox bi daaw, waaye mënatuma ko jotaat. Xam naa xataayu jamono. Bind nañ ko, envoyé ko, amuñu réponse. Envoyé nañ ko vidéo, amuñu réponse. Ba tey nag jóguñu di la tàllal suñu loxo, ndax fii ñuy wax sa kër, nee nañu mook sa kër sorewul, même pas 200 mètres. Kon ñun ak yow ay dëkkandoo lañ, ay voisins lañ, ñoo bokk koñ.
Mbàkke Bari sonn nañ. Mbàkke Bari état war nañoo xoolaat. Du ndox, du courant. War nañoo jàppale bu baax nag. Suñ njaboot gi sonn nañ, tilim nañ, ay jongamaa fi ne de, waaye ñëpp a ngi lëndëm.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Mbàkke Bari ay at a ngi nii mënuñoo fexe ba am ndox. Lan mooy seen jafe-jafe? Pourtant Mbàkke Bari amoon nañ reteet gu am solo, mbooloo mu takko takku teew fa. Gis ngeen ko ci image yi noonu. Ca saase nag la directeur OFOR jël ay matukaay ngir taxawu leen, di leen may ndox. Ñoom nee nañ ba tey ndox mi mi ngi ñëw, waaye nag dañoo tegaat seen baaraam ni ndox moomu baax na, waaye ñëw gam fay ñëw, au lieu mu indi saafara, ma ngi tàmbalee indi ay jàngoro, ndax xëccoo bi, xuloo bi, xeexoo bi ak ndox mi mi ngi ñëw, waaye day gën di wàññeeku. Ca njëlbeen ga ñeent la woon, dem ba yàgg mu doon ñaar, dem ba yàgg mu doon benn. Loolu la ña fa dëkk wax. Ñoom nag gannaaw si loolu am na ay leetar yoo xam ne bind nañ ko jox ko ñi nga xamante si ni ñooy autorités yi ak ay démarchement. Tax na Maawu Rahmati ñëw fa ànd ak waa hydraulique ak waa OFOR yi, ñu amal fa ay journée ak ay taxawaay, jox leen programme ci ni faaw ñu def presque 700 000. Ñu xam ne loolu pour Maawu génne ko dana jël temps. Ñoom askan wa nee nañ ñoo ko financé seen bopp, ñu ànd ak Maawu ak OFOR ak waa INT defar ko. Loolu alxames bi jàll la, waaye neen ba tey ji forage dal di xideen, amuñu dara ci ndox. Ñu wax ni 2023 la état du Sénégal jëloon matukaay ci ni dinañ fa def forage. Loolu Bamba Sarr moo yëkkati woon kàddu ni dinañ fa def forage. Màggal 2023 ñu koy yaakaar ñëwul, màggul 2024 ñu koy yaakaar ñëwul, màggal 2025 bii nag gënoon nañ cee am yaakaar, waaye xam nañ ni duñ am forage fii ak màggal. Muy ca terrain sëñ Ahmadou Bariou boobu, foofu mooy fi nga xam ni lañ nattoon ngir defa forage. Waaye nettali ci làmmiñu boroom lay gën a yombe. Kon dañuy bàyyi waa Mbàkke Bari ñu diglu sëñ Moustapha Sall yëkkati na ci kàddu, ñu teewlu ko maase xam kon dëgg-dëgg mbir mi fan la. En tout cas ñoom def nañ 700 000 ànd koog Maawo ak OFOR, waaye ba tey ji amuñu ndox. Nee nañ forage dal di xideen. Est-ce que nag wàllu leen jotul? Est-ce que nag taxawu leen jotul? Ñun en tant que retraite, il faut yu mel nii bu amee ñu wàcc sur le terrain, xam lan moo xew, man koo teg ci taabal ji, bokk ak ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbàkke Baari Xur ñooy nuyoo di ziyaara waat, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di si toftal Sëriñ Mbàkke Jeng bu Ofor, di si toftal Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke bu Maawu Rahmati, ba ci adjoint Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ku wax Mbàkke Baari sa xel dem si ñàkk ndox. Ñoo ngi fàttaleewaat suñu bopp ginnaaw ba nga xamee ni waa Mbàkke Baari ay nit yu am jom, nit yu gëm seen bopp ñoo fi nekk. Tooguñu rek di xaar ñu ñëw defaral leen. Chaque année ñi ngi këpp seen cin di jël seen xaalis di ko def ngir Mbàkke Baari am ndox. Li ko commencé 2022, 2023 ba 2025 bii. Xam naa dañuy ñëw rek ci rapport 2025 bi. Ginnaaw ba ñu réunion ci mois de juin bi passé, ñu gis ni 2025 bi war nañoo yëngalaat lambaat suñuy poste ngir changement am, comme forage bi baarewu na te booba mu baarewu ak léegi xamuñu lu ko baare, ndax suñu jafe-jafe dëgg mooy forage. Loolu du suñuy wax, mais Bamba bu OFOR moom moo def diagnostic bi, xam ne fii problème mu forage la ñu am. Mu bindoon demande bi, ñu defoon pose première pierre bi en novembre 2023. Ba léegi forage Ahmed Badiou boobu xamuñu lu ko téye. Ñoo ngi am yaakaar màggal 2023 sottiwul, ñu amaat yaakaar màggal 2024 sottiwul, ñu amaat ñu gënoon am yaakaar ci màggal 2025 bi, ba léegi gisuñu ay travaux yu commencé. Sëñ Mbacke Dieng DG, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ délégation bi nga yónnee woon, bi nga xamante ni si cri de cœur bu mag amoon na fi Mbacke Bari, askan bi yëpp jóg ba nga jot ci vidéo yi, nga ñëw defal ñu maintenance suñu forage bi, di ñu accompagner chaque 15 jours ak ay citerne ndox.
Waaye daanu dajul suuf, dafay jur coow, dafay jur xuloo saa bu ñëwee ci koñ bi, donte baax na lool. Waaye nag ñoo ngi tàllalaat suñuy loxo ci forage boobu ñëw. DG di ci tàllalaat autorité yëpp, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Man woo naa ko téléphone, ñu waxoon ci wàllu ndox bi daaw, waaye mënatuma ko jotaat, xam naa xataayu jamono. Bind nañ ko, envoyé ko, amuñu réponse. Envoyé nañ ko vidéo, amuñu réponse. Ba tey nag jóguñu di la tàllal suñu loxo, ndax fii ñuy wax sa kër, nee nañu mook sa kër sorewul, même pas 200 mètres. Kon ñun ak yow ay dëkkandoo lañ, ay voisins lañ, ñoo bokk koñ. Ñoo ngi tàllalaat suñu loxo suñ Cheikh Thioro ba tey, ñoo ngi continuer di fëggaat ba tey pour ànd ak yow xeex bi, di la wax ni la sa koñ Mbacké Bari sonn nañu torop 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 torop. D'ailleurs sax juin bi passé réunion nañu, ci réunion bi collecté nañu benn somme bu toll ci 361 000. Bi ñu waxtaanee ak Maaw, ñu xam ni demande bi pour Maaw financer ko dafay yéex, ñu ne ñu 632 000 la. Après ñu defaat visite porte à porte, fexe ba collecter somme boobu rek, ñu def ko jeudi bi ak vendredi, waaye tey la wàllu ga.
Numéro boobu ci barre écran bi mooy numéro waa bureau Mbacke Bari. Kon ku leen bëgg a dimbali ci taxawaay ci ndox moom, ci numéro boobu ngay jaare ngir mën leen a dimbali ngir ñu mën a amum ndox, ndax kët ay at yu baree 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 ngi ni mënuñoo amum ndox. Kon nag mi ngi noonu, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.